Hello, asalaamaaleykum. Tey dañuy dugg ci mbëggeel. Lettre mbëggeel la ñuy am, bataaxalu mbëggeel. Mu nekk lettre bu am solo lool, waaye itam di nga ci mën a jëlee ay expression ak ay vocabulaire. Na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Let's jump right in. A love letter, bataaxalu mbëggeel. My dearest, I want you to know that every moment I spend with you is a cherished gift. My dearest, yow mi gën a cher ci man, yow mi gën a fort ci man. Manoon na wax rekk my dear, mais my dearest moo gën a màgg, dégg nga? My dearest mooy yow mi gën a fort ci man, yow mi gën a cher ci man. I want you to know that, dama bëgg nga xam ni, every moment, bépp moment, wépp waxtu woo xam ni, I spend with you, dama koy jeexal ak yow, dama koy paase ak yow, is a cherished gift, nekk na cadeau bu ma fonk. Nee na yow mi nga xam te ni dangaa cher ci man lool, yow mi gën a màgg ci man, dama bëgg nga xam ni wépp waxtu woo xam maa ngi koy jeexal ak yow rek nekk na cadeau bu ma fonk. My dearest, I want you to know that every moment I spend with you is a cherished gift. Mu continuer di wax ba tey ci lettre bi ni ko: Your laughter is my favorite melody and your smile my daily sunshine. In your eyes, I find a world of warmth and comfort. Nee na ko your laughter, sa reetaan, is my favorite melody, mooy sama mélodie préférée, mooy sama mélodie bi ma taamu, and your smile, sag muuñ, my daily sunshine, mooy sama ceeneeru jant. In your eyes, te ci say bët, I find, ci lay fekk, a world of warmth, mondub nuggu, and comfort, ak noppalu. Nee na ko yow de sa reetaan mooy sama mélodie préférée, te sa muuñ mooy sama ceeneeru jant. Soo muuñee dafay rafet lool, te ci sa bëti ci laay fekk mondub lan? Mondub nugg ak noppalu. Loolu lépp dafay wane cofeel gi nga xam te ni am na ko ci kii mu bëgg, dégg nga? Ndax reetaan gi gis nga ni mu ko melale, ne ko sa reetaan de dafa mel ni dafa mooy sama mélodie préférée. Sa muuñ tamit dafa rafet, ndax muuñ bu demee ba koy tënkaleeg ceeneeru jant rek mooy muuñ ga leer na, muuñ ga rafet na. Mu ni ko nag: With each passing day, my love for you grows stronger, deeper and more profound. Nee na ko with each passing day, ak bépp bis buy wëy, ak bépp bis buy paase, buy jàll, my love for you, sama mbëggeel ci yow, grows stronger, dafay gën di dëgër, deeper, dafay gën di xóot, and more profound, ba pare dafay gën di xóot. Nee na ko sama mbëggeel ci yow day yokk, day màgg, day développé, bis buy jàll rek muy gën di dëgër, waaye itam di gën di xóot, di gën di xóot. Oh, with each passing day, my love for you grows stronger, deeper and more profound. Mu ni ko ba tey: You are the missing piece of my heart and I am eternally grateful for your presence in my life.
Nee na ko you are the missing piece of my heart, yaay pièce bi nga xamante ni moo manqué ci sama xol, yaay wàll gi manqué ci sama xol. And I am eternally grateful for your presence in my life, te ku sant laa ci nekk gi nga nekk ci sama dund. Nee na ko sama xol am na pièce bu ci manqué te yow mii la. Te nag saa su nekk damay sant bu baax a baax, sant goo xam te ni du musa dakk. I am eternally grateful mooy damay sant ba faw ci lan? For your presence in my life, ci sa teewaay ci sama dund, maam nekk gi nga nekk sama dund, dama ci sant Yàlla bu baax. Muy continuer di wax ba tey ni ko through the highs and lows, I promise to stand by your side, supporting you, cherishing every precious moment we share. Nee na ko through the highs and lows, ci lan? Naqar ak bànneex, ci bu neexee ak bu naqaree, bu mettee ak bu neexee. I promise to stand by your side, maa ngi dégg ni dinaa nekk ci sa wet, dinaa taxaw ci sa wet, dinaa féete ci yow, dinaa nekk ci yow, supporting you, di la jàppale, and cherishing every precious moment we share, ba pare di fonk, di valoriser bépp moment bu am valeur. Precious mooy lu am valeur. Bépp moment boo xam te ni bu gànjaroo la, we share, boo xam te ni ñoo ngi ko bokk, maanaam ñu ngi ko partagé. Ba tey nee na ko ndeysaan, su naqareek bu neexee de, maa ngi lay dig ni saa su nekk dinaay nekk ci sa wet, di la lan? Di la jàppale, waaye itam di valoriser ak di fonk bépp moment bu mag, bépp moment bu gànjaro boo xamante ni ñoo ngi ko bokk man ak yow. Mu continuer: you are my love, my partner and my best friend. You are my love, yaay sama amour, yaay sama amore, haha, my partner, yaay sama partenaire, and my best friend, yaay sama meilleur ami, sama xaritu benn bakkan. Nee na ko yow yaay sama mbëggeel. Ñu ne aha, ko yaay sama partenaire, ba itam aussi yaay sama meilleur ami, dégg, yaay sama xaritu benn bakkan. Ni ko forever yours, ba faw di nekk sa bos. Yaa ngi dégg? Forever yours, ba faw di nekk sa bos. Kan la? Mr Sheriff Fall. Monsieur Sheriff Fall. Monsieur Sheriff Fall moo bind lettre bi. Boo bind lettre bi, dégg nga, ça veut dire que ni ab lettre il faut daa am ku koy bind, dégg. Bu dee lettre bi nag, ki ko bind ngeen joxe ko mu nekk lettre mbëggeel, Chérif Fall la. Dama leen di jox exemple rek nag, dégg ngeen? Waaw, binduma kenn lettre, dama leen di jox exemple nii rek. Ok, su ko defee ñu dugg ci vocabulaire yi ak expression yi nga xam nekk na ci biir texte bi. Waaw, vocabulaire yi ci la ñuy dugg. To cherish. To cherish dina tekki fonk, dégg nga? Fonk mbir. Fonk mbir suñ ko waxee mooy loo xam te ni da nga ko valoriser ba pare di ko protéger. To cherish. Eternally mooy faw. Eternally mooy faw, dégg nga? Gis nga ko ci biir texte bi: I eternally love you. Loolu exemple la, dama lay bëgg ba faw. Yaa ngi dégg? Dama lay bëgg ba faw mooy sama mbëggeel ci yow du musa dog. I eternally love you. Precious. Precious mooy lan? Gànjaru mooy lu fort, dégg nga? Lu gànjaru mooy lu fort, lu am solo lool, lu am valeur. Precious, dégg nga? Foofu da nga fay am sh gi nekk ci fish ak gi nekk ci finish. Sh boobu nga fay am pre sh, dégg nga? Precious, precious, sh, dégg nga? Precious mooy lu gànjaru. Mu ne I bought you a precious watch, jëndal naa la montre bu gànjaru, montre bu am valeur. I bought you a precious Watch. Jëndal naa la montre bu gànjaru. Kenn du wax nag booj. Exemple, xam nga buy la ñuy wax, bought, bought, mais kenn du wax booj. Loolu nañ ko jàppale bu baax. Aussi yeneen itam kenn du wax même chose mooy am. Boo ne woon fight, fought, fought lay nekk, kenn du wax fooj. Ok, bought, bought. Ndax lan moo tax kenn du lire G bi fii ak eight bi? G bi ak eight bi kenn du ko lire, bought la ñuy wax. Kon ñu amalee benn expression te mooy lan? Through the highs and lows mooy lan? Ci naqar ak bànneex. Through the highs and lows mooy ci naqar ak bànneex, maanaam buy neex ak buy naqari, bu situation yi neexee ak bu naqaree. Loolu expression la. Through highs and lows mooy ci naqar ak bànneex. Da nga koy jàppale, expression bu am solo la, bu neex la aussi, mën nga koy jëfandikoo. Mu ni through highs and lows, I will be your best friend. Ci buy neex ak buy naqari, bu situation yi neex ak buy naqari, dina nekk sa meilleur ami, muy sa lan? Sa xaritu benn bakkan. Through highs and lows, I will be your best friend. Ci buy neex ak buy naqari, dina nekk sa meilleur ami. Su ko defee, lii moo nekkoon sunu leçon. Waaye itam ñuy fàttale ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi te abonné gun ba léegi, ñu abonné, macha Allah, ngir bépp vidéo buñ dugal ñu mën te jóg simplement. Aussi di dalal ñi nga xamante ni ñëw nañ ci kër gi. Yaakaar naa jamono ji ñu ngi ci 19 000 abonnés. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax. Gis nañ mbëggeel ak cofeel gi nga xamante ni am ngeen ko ci chaîne bii di Kaay Làkk Anglais, mais du leen ci réccu dara, incha Allahu rabbi, ndax lu partage yi gën a bari, nu mu tuddati, commentaire yi gën a bari, aussi like yi di gën a bari, incha Allahu rabbi, leçon yi di gën di bari. Ndax wax naa leen ko yoon yoon, nee naa leen li ñëw mooy dàq fuuf li ñëwagul, te ñoo leen ko dig. Incha Allahu rabbi, dinañ ko def suñu fi Yàlla bàyyee. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba baneen yoon. Kaay Làkk Anglais.